Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu Arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Aca ba tey gars yi, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi ci veille combat Ama Baldé ak Franc. Waaye nag gis nañ combat bi boobu ba léegi, wàccaay bi fi gars yi toll. Ñu ngi toogoon nag ki nga xam te mooy Abdoul Aziz Alé Ndiaye Al Amin, borom Alburax, borom Zador, moo ko borom Alburax, muy Baye Ndiaye. Aziz, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Thier, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu téléspectateur internetu ETDR yëpp, di leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm.
Tey sa rakk di Baye Ndiaye créé événement bu mel nii diggante Ama Baldé ak Franc, mais li jaaxal gars yi moom, saa bu ñëwee ca làmb, li ñuy def combat spécial yi nga xam te moom la ñuy def grand combat yëpp, da koy boole ci même journée. Lan mooy problème bi? Lan mooy secret bi?
Waaw, loolu mooy def qualité rek. Xam nga làmb boo ci nekkee bëgg mu développer, da ngay def qualité, ndax sport bi ñuy def, sport bi mooy suñu sport national, dañ ko war a valoriser, fexe ba combat yi ñuy tëgg mu nekk ay combat de qualité. Combat bu ci nekk rek day jaral amateur bi jug. Boo xoolee combat yi muy tëgg yi ci ëpp, su dee 10 combat la, huit combat yëpp mbër yi koy bëre yëpp mës nañ bëre grand combat. Donc je pense que ni loolu mooy qualité.
Ba tax na bàyyi moom saa su ne suy tëgg combat day def benn sélection bu am solo rek boo xam ni amateurs yi dañ ciy kontaan, monde de la lutte kontaan ci, ba pare mu nekk événement, c'est important.
Tey créé woon événement mel ni yomb na wala?
Waaw, mënul yomb ndax événement moom combat yu toll nii nga xam ni combat yi ci nekk déjà ay combat yu cher la, ay mbër la yoo xam ni dañ leen di fay fay bu am solo. Mënul yomb ndax spectacle bi, organisation bi rek dafa cher, lépp dafa cher, yombul. Mais boo amee ay partenaires doo ko yëg, doo ko sentir. Et que lu mu diis diis rek am na partenaires yoo xam ne ñoo koy atténuer ba doo ko yëg financièrement. Mais sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah.
Ñaari xale yi ngeen boole am nañu ko bëggoon, mais xëy na mënoon na bañ a yomb si ñoom, mais yéen ngeen décroché ko diggante Ama Baldé ak Franc.
Waaw, négociation yi yàggul ndax Albourakh moom xam na mbër bu ne lan mooy valeur am, xam na mbër bu nekk lan lay jar. Day ñëw fay la sa valeur, jox la sa valeur, fay la prix boo xam ne c'est intéressant, nga jël combat. Te dañu gëm ni mbër yi ci bëre yëpp ay mbër lañ yoo xam ni vraiment ku ñëw ci stade bi di nga xam ne ay c'est des lutteurs de qualité, ay combat la yu am solo yoo xam ni vraiment Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah.
Ñaari xale yi ngeen tëgg leen yomb na wala yombul? Seen maanaam démarche bi, comme démarche bi nee nga baat ak tontu la, mais tey ñaari xale yi ci waxtaan ak ci yenn programme yi war a am, yomb na si ñoom wala?
Combat yi du jafe parce que comme li ma la wax léegi, Albourakh xam na valeur mbër yi. Mbër bu ne da lay fekk fay jox la sa valeur, jox la sa gëdd, fay la cachet bu intéressant. Moo tax waxaale bi du yàgg, waxaale bi moom du passé 24 heures, 48 heures mu féete boor. Souvent noonu lay demee, macha Allah.
Ndax nga gisee ñaari xale yi ci wàllum popularité ak coow bi nga xam te ne làmb ji am na ko, muy Pikine ak Parcelles, mais dem na ba laal Géejawaay?
Waaw, combat bi am na dimension parce que dimension bi mu am moo waral ak communication bi ñu ci def ak liggéey bi nga xam ne def nañ ko ci, moo waral mu am ampleur bi mu am, moo waral mu am dayo bi mu am. Biñ koy doog a taxawal am nañu ko xeeboon comme combat, mais dem na ba nekk le combat mën naa ni le mieux, le plus médiatisé. Ci wàllu communication teg nañ ko fi ñu ko war a teg, ci wàllu spectacle teg nañ ko, ci wàllu jaay combat bi teg nañ ko. À l'état nii may waxe ak yow, man j'en ai sûr et certain que ni suba dina am ñu ñëw pour jënd si billet te duñ fi fekk billet yi, ndax billet yi commencé na jeex. Billet yi su doon juróomi xaaj la, mun naa ne ñetti xaaj yi jeex na. Donc li ci des suba dinañ ko indi jaay ko ci buntu stade bi. Mais li ñu bëgg mooy avant ñuy ibbi bunt yi, ku mën a jënd billet nga teel ko jënd, ndax su billet yi jeexee dañuy arrêté jaay ko, su stade bi feesee itam dañ koy tëj. Ba ku jënd sa billet, liñ lay ñaan mooy nga teel a ñëw, teel a ñëw mën a teel a dugg, parce que comme li nga dégg ñu koy wax aussi, wax nañ ni stade bi suba dugg ci du yomb. Soo gisee ñuy wax ni ku amul bi, ku yor ay carte duñ la permettre nga ñëw accéder foofu, mooy nit ñi dañuy dagg seen billet ba pare war a ñëw am fu ñu toog duñ ko am. La koy waral, benn nit mooy yor carte naan man membre laa fii wala fii laa bokk, fële laa bokk, toog place ku fay. Ku fayul nag waroo toog place ku fay. Loolu moo tax ñu ni suba ku yor ay carte te bokkul ci carte yi nga xam ne nii mooy carte CNG ci magistère Malick Ngom rek moo valable. Beneen carte CNG ku ko fi indi ak beneen carte presse ak carte profession boo mën a am, doo am accès ci stade bi. Loolu moom pour mu clair, képp ku fi dugg, ñun bañ nañ ko ba defaruñu carte invitation, amul. Amul benn invitation boo xam ne defar nañ ko fii. Képp kuy dugg ci stade bi da ngay dagg billet. Billet 75 000 la commencé ba 6 000 francs. Carte invitation amul. Beneen carte bu dul carte CNG yi Malick Ngom joxe moo valable. Beneen carte bu waay indi, gendarmerie ak police duñ la may nga dugg. Kon boog na ko nit ñi bàyyi xel. Kuy ñëw ak koo mën a doon, personnalité boo mën a nekk ak koo mën a doon, sooy ñëw jëndaaleel sa billet wala nga ngànnaayal sa billet ak koo mën a nekk nag.
Albourakh daana tëgg règlement yi di sévère, mais dafa kon su ma la déggee dafa mel ne kon suba règlement yi di gën a sévère.
Non, parce que dañu bëgg làmb dañ ko gën a war a assainir. Géew bi set, du am cambal cambal, amateur yi fay seen xaalis mun a seetaan. Amateur bi day fay billet ñëw ba ci loge bi, nga gis lu mat 20 nit wala 100 nit yoo xam ne dagguñu billet, toog place ñu dagg billet. Loolu jaaduwul. Loolu nag moo tax ñu ni kuy ñëw ci stade bi amul invitation. Képp kuñ fa fekk nga toog te amuloo bracelet, ndax bracelet mooy wane nit dagg nga billet. Soo ko amul dañuy xam ne daggaloo billet, te ku daggul billet waroo toog place ku dagg billet. C'est ça.
Bu ñu déggee ci communication, am na gan yu war a teew suba ci arène nationale ci combat bi. Mais bu ñu déggee tamit CNG ci texte yi nga xam te ne bi def na ko, mooy ko lamb ji dañ ko war a siffler 18h30. Loolu yéen naka ngeen ko déggee?
Non, loolu xam nga texte la yoo xam ne nekk na fi plus de 30 ans. Dañ ko changé wul, mais boo xamee combat yi fi am yëpp, gisoo benn combat buñ soulevé 18h30. Xëy na loolu ay lu nekk ci ay këyit la, yàgg fi, changé wuñ ko. Mais en réalité, comme li ñuy wax, dafa am loo xam ne c'est écrit, am loo xam ne c'est pratique, am loo xam ne c'est théorie. Soo ñëwee théoriquement, ñëpp xam nañ ne làmb ji après 19 heures lañ koy souffler, avant 20 heures. Mais 18h30 moom, ñëpp xam nañ ni ak li xew léegi. Règlement boobu, jamono bi ñu koy def boobu, quatre combats moo amoon: quatrième combat, troisième combat, deuxième combat ak combat spécial. Bu combat spécial amul, ngeen dem grand combat. Mais léegi 10 combat la, 10 combat ak spectacle bi war a am. CNG ak ñëpp xam nañ ni làmb ji mënuñu ko siffler 18h30, avant 20 heures moo baax, incha Allah.
Ok, mais yow loolu bi nga ko déggee, est-ce que tamit waxtaan nga ak ñi nga xam te ne mooy waa CNG pour réeroo bañ a am?
Xam nga réeroo du am, comprendre nañ. Xam naa ne Non, loolu moo mës a nekk ci kayit yi.
ci kayit yi.
Combat yi fi am yëpp ci 3 at yi, mosoo gis benn bu ñu siffler 18h30, te moo nekk ci kayit yi. Loolu lu fi nekk la, mais compréhension CNG ak ñi ŋànk làmb xam nañ li mën a nekk ak li mënul nekk, te ñoom ñëpp xam nañ ni làmb ji daal, li baax mooy ñu siffler ko avant 20 heures, moo ci baax, incha Allah.
Problème mu Balla Gaye 2 ak Modou Lo, ku ne xam na ni Modou Lo moo war a indi ki nga xam ne mooy Franc ak Mbacké Faye. Ñu dégg tamit ci CNG ñu ne may ñu ñaari mbëri, maanaam ñu wàcc ci accès bi, amuñu accès pour wàcc ci li nga xam te ne.
Loolu il faut nit ñi tam ñu bañ a jiixi jaaxa. Loolu Malick Ngom da doon rappeler, wax ni texte yi loolu moo ci nekk. Dañuy wax ni bépp mbër boo bokkalul écurie, amuloo droit ànd ak moom ci main courante bi. Mais loolu am na tolérance. Yàgg nañ gis ay mbër yu bokkul écurie di ànd di saafonte. Foo ñu xam ne lii fair play la. Mais dañuy rappeler rek li nekk ci texte yi. Li nekk ci texte yi nag, am na luñ ciy toléré, mais interdiction amul. Neewuñu leen du ngeen ko def. Parce que ñooñu ay icône lañ de la lutte. Modou Lo personnalité la ci làmb. Modou Lo moo ëmb xale parcelle yëpp. Jaadu na xale buy bëre parcelle mu wàcc conseiller la, accompagner la, encourager la. Balla Gaye itam la même chose. Diggante Balla Gaye ak Ama Baldé. Balla Gaye bi muy préparé Tapha Tine, Ama Baldé di préparé Gris Bordeaux, ñoom ñaar ñoo bokk néeg INSEPS pendant un mois. Kon seen ànd yàgg na. Balla Gaye bi muy préparé Gris Bordeaux seen premier combat. Moom dans la ci fair play ak ci discipline, te dara du xew, incha Allah, jàmm ak salaam rek quoi.
Yaay agent wu Balla Gaye 2, mais coow Balla Gaye 2 ak Modou Lo, ndax nga koy déggee à tout moment, chaque jour dañuy mu am bruit seen diggante ñoom ñaar?
Non, ñun kay li ñu war a jaaxal mooy su Balla Gaye 2 ak Modou Lo amul woon ci làmb, lan la làmb di doon? Loolu moo war a nekk question bi.
Lu làmb di saf.
Lu làmb di saf. Loolu foofu la. Kon delloo naa la question bi rek.
Mais combat boobu, avance dugg na wala duggul?
Non, loolu nag Balla Gaye benn combat laa xam bu mu am. Muy digganteem ak Siteu.
Digganteem ak Siteu.
Modou Lo yëgaguma combat am fenn, wax dëgg Yàlla.
Woowu ñu leen ci pour combat boobu?
Nañu bàyyi ba pare ci Siteu ba pare. Buñ paree ci Siteu nag, leneen lu ci topp doog ci topp, incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Maa gën a bég ci yéen gars yi, jaajëf.
Jaajëf.
Merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.